Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di fi tataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañu koy door rek ab réunion bi nga xamante ne rek réunion ordinaire bi ñu doon amal foofu ca diwaan bu Thiès, ka ko doon dirigé du kenn rek ku dul njiital Valeur des Républiques di Thierno Alassane Sall. Moom nag daat nay yëkkati rek ay kàddoom, daal di àddu nag ci réew mu naxari bi nga xamante ne rek Sénégalais yi ñoo ngi koy dund te gouvernement bi nag jëlu ci benn mesure maye ci patt pataral ci ab réunion boo xamante ne rek doon na ko amal moom ak bureau politique bu République des valeurs, réewum ngor bi nga xamante ne Thierno Alassane Sall moom moo ko daal di jiite nag, daat na yëkkati kàddoom rek wax njàqare bi nga xamante ne daat na koy am ci réew bu Sénégal ak coono bi nga xamante ne rek askan wi ñu ngi koy daal di dund. Moom ci jëmmi boppam rek ma ngay daal di rek dénoncé métit bi nga xamante ne rek askanu Sénégal ñu ngi koy dund nag ci dund gu naqari, waaye nag état bu Sénégal moom ci jëmmi boppam rek ba nëga ni amul benn responsabilité boo xamante ne rek daal dina koy jël, di kàddu yi nga xamante ne rek Thierno Alassane Sall daal dina koy fësal. Moom nag yemul ca, daal dinay addu rek wax ci crise économique, maanaam daal ñàkkum xaalis mi nga xamante ne rek moo ne xëy ci biir réew mi, ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy góorgóorlu yi, jafe-jafe yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jànkuwanteel, li ko waral du lenn rek lu dul dund gu cher gi ak njëgu dund gi nga xamante ne rek dafa dal di yokku ba yegg ci lool, rawatina nag wàccay tabaski bi nga xamante ne rek ñu ngi koy waaj, dal di jur nag njàqare ci njaboot gi, rawatina nag ñii di góorgóorlu yi. Daal dinay àddu tamit ci ñàkkum xëy mi nga xamante ne rek li ko waral du lenn mu dul ay ndaw yi nga xamante ne sax dàq nañ leen ci seen bërëbu liggéeykaay te amul lenn loo xamante ne rek tey jii mën nañ ko teg comme justification. Moom ci jëmmi boppam rek daal dinay àddu nag wax di sàkku rek ci nu mu gën a gaawee rek ñu daal di wéyal plan d'urgence économique, bu ko defee ñu mën a jàppale nag borom kër yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci kër yi, rawatina nag ndaw yi nga xamante ne rek ci liggéey la ñu toll te amuñu xëy, waaye nag fexe rek ba solidarité daal di fiy sax dàkk. Daal dinay mastawu nag ñi nga xamante ne rek jot nañ leen licencié te teguñu ko fenn. Moom nag daal dinay àdduwaat ci boobule réunion, daal di wax rek ci wàllum opacité budgétaire, di naqarlu bu baax bor bi nga xamante ne rek état bu Sénégal nag daal dina koy def en opaque, waaye nag adoption bi mu ca def mu ñeel budget 2025 sans mu woote nag ab waxtaan wala sax mu fësal ab rapport exécution publique. Nee na mbir mu nu mel daal mu ngi koy méttilu bu baax, ndaxte nag bu fekkee ne rek ci état république la ñu dal di nekk, lépp rek dafa war a transparente, di kàddu kii di Thierno Alassane Sall. Moom nag daal dinay joxe rendez-vous, waaye tamit daal dinay wax ne rek ci semaine bi nag ministre des finances jaarale ko ci député bi di Thierno Alassane Sall daal dinay gis ne rek li nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci kaw gi daal dañ leen daal di sàggane bu baax a baax, ndaxte ci campagne yi nag demoon nañ fa dige fa ay dig te ba nëga ni rek mel na ni daal la ñu diggee woon ak askan wi defuñu ca lenn. Bu dee nag ñu faree ci wàllu mbay mi, daat nañu gis ne rek ñoom ñooñu amuñu benn yoon matériel yi nga xamante ne rek mën na leen di may ñu daal di amal mbay mu mucc ayib, du jiw buñ leen jox, du engrais, du matériel boo xamante ne rek mën nañ ko bayee. Mu nekk nag kàddu yi nga xamante ne rek daat na koy yëkkati ginnaaw bu mu waxee ne rek production transformation locaux yi nag dafa marque organisation ci promotion yi ak lu ci mel ni agroécologie ak création assurance yi nga xamante ne rek daat nañ koy gis nag ci wàllu mbay mi. Bu dee lu côté mbënn mi nag, daat nay addu rek wax moom si jëmmi boppam ma ngay critiquer bu baax nag anam bi nga xamante ne rek moom la ñu gérer koppari ci mbënn mi, rawatina nag ña faree ca vallée du fleuve Sénégal nga xamante ne rek ay njaboot lañ nekk, ay sinistré yoo xamante ne ñu ngi ci condition yu métti métti. Mu ngay sàkku rek ñu daal di leen jàppale bu baax a baax, bu ko defee ñu utal leen ay logement yoo xamante ne rek yu bàkkan la ñu mën fa nekk bu baax a baax, waaye protéger leen ci dundu gu jaar yoon. Moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di gis ne rek yëf yi daal état war na cee jouer rôle bu ama am solo. Moom ba tey rek yemul ca, daal dinay wax tamit yëglu bu baax nag ci gouvernance clanique bi nga xamante ne rek daal nañuy gis ne rek ñu faree ci bopp gouvernement bi nag yendalatuñ fanaanatuñ, maanaam daal ñu ngi dem guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, di remplacer ay fonctionnaires compétents, di fa teg seenu jegeñaale, di tànn nag ci loyauté, waaye nag tànnuñu rek ci ab compétence. Mu daal di gis na rek yëf yi nag bu ñu ko moytulee rek mën na indi jiixi jaax ci cohésion nationale. Moom nag dafa daal.
Di xamle waat rek que ne réew bu mel ni Sénégal nekk na ab réew boo xamante ne rek waruñu ko diriger ci patrimoine privé. Di ay kàddoom ginnaaw nag njiital des valeurs républiques daat nay addu rek wax ci justice ak état ak service, rawatina gouvernance éthique ak transparence bu nga xamante ne rek dafa war a nekk mbir moo xamante ne rek dafa war a tëddee ñaaxaanaay, maanaam daal bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey ak i parparloo. Moom nag daat nay wax ne rek seen parti bi nag daat nañu koy gëm lool ci réew bu Sénégal, ndax lii di intérêt général bi moom moo leen daal di ñor ak suñu institution, protéger suñu askan wi ba kenn ku ci nekk rek sañ-sañ ba nga am nag nga daal di koy dund. Nee na daal jot nañu waxante dëgg bu baax a baax, daal di indiwaat confiance ci sénégalais yi nga xamante ne rek jamono ji ñoo ngi leen di gëmal nag projet national. Di kaddu kii di Thierno Alassane Sall ginnaaw bu mu joxee nag ab rendez-vous. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy utali rek diwaan bu Ziguinchor. Maire ba di Djibril Sonko nag jamono ji ñu ngi ko doon xaar ni ki tey nag ci altine ji yemoo ko 2 fan ci weeru juin ci atum 2025 ca kanamu section de recherche bu Ziguinchor. Moom Djibril Sonko nag daat nañu koy convoqué jamono ji ci ab plainte boo xamante ni rek mu ngi tukkee ci section locale bu FRAPP bu Guy Marius Sagna nag ñoo ko daal di yóbbu ca yoon. Moom nag ñu ngi koy toppee wàllum luubal ak njuuj njaaj, mu nekk ab plainte boo xamante ne rek ne nañu daal moom mi ñu ngi koy jiiñ 25 millions yoo xamante ne rek dafa daal di réer mër te mu nekkoon koppar yoo xamante ne rek ca compte municipalité ba la nekk. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur mi joxe boobu lay xibaar nag, journal bi ma ngay daal di dëggalaat que ne dafa am ab document boo xamante ne rek dañ ko daal di bind ba noppi nag, waaye nag boobule document jamono ji nag kenn gisul ko te nekk na document officiel bu mairie ba. Ci naka nu ne nag mairie bi ci jëmmi boppam rek dafa defoon ab production jaarale ko ci benn note. Ba tey nag journal bi di groupe Futurs Médias moom moo ko daal di xamle ginnaaw ba mu gisee ne rek yëf yi daal ay njuuj njaaj dëgg moo fa daal di am, ndaxte nag dañoo daal di def nag fraude ci anam yi nga xamante ne rek ñoom lañ leen dénkee yooyu les koppar. Mu nekk ab agent municipal bi nga xamante ne rek moom lañ doon jox recette yi nga xamante ne mairie ba daal dina koy dajale, waaye gis nañ ca nag ab mbuxum da caa daal di am, maanaam daal ak njuuj njaaj, te ñoom ñooñu nag dañ doon jéem a maye pat ak organiser rek, waaye daal yëf yi mujj na feeñ. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àttu rek wax ci tukkib nemmeeku bi nga xamante ne elimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag mi ngi ko doon amal foofa ca diwaan bu Côte d'Ivoire. Moom Ousmane Sonko nag daat nay wax kaddu dëggam ci ab société buñ jàpp ne rek ay njuuj njaaj lañuy def, ñu dippee leen QNet, nekk ay arnaqueur yu mag a mag. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ne moom mooy elimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag daat nay yëkkati kàddoom fësal ko ci ab vidéo. Moom Ousmane Sonko ma ngay sàkku ci sénégalais yi ñu daal di yeewu bu baax nag te moytu rek njuuj njaaj yi, ndaxte nag mbir mu ne dañuy faral di ko dégg ci Dakar ak feneen ak feneen. Waaye daal tontu bu mu cay amal moo di ne nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy askanu Sénégal, ñoom ñooñu dañoo war a yeewu, ndaxte nag nekkul ne rek dañuy def njuuj njaaj moo waral état di yox ak état pour état jàppale leen, waaye lii dëgg daal moo di sénégalais yi dañoo bëgg rek ku leen di ndax mënul comprendre ni koo xamante ne kenn xamul fan la jógee daal di teg nag ab saisam di la woo dig la loo xamante ne rek dalay leer ne amul ko, yow nga jël sa xaalis daal di koy jox, boo paree nag di bind ab bataaxal di ko jagle président Diomaye ngir mu réagir ci Ousmane Sonko nag ginnaaw bu mu yëkkatee yooyu la kàddu nag daf daal di boole rek ak ay xaqataay ci ab salle foofa ca diwaan bu Bouaké ca Côte d'Ivoire. Waaye nag moom premier ministre daat nay xam ne que ne état ci jëmi boppam daal nekkul ne dafay toog rek di croiser les bras, ndaxte nag képp koo xamante ne rek jot nañ la identifier ci yooyu leen njuuj njaaj dinañ lay làq jant bi. Waaye nag nit ñi ñoo war a moytu bu baax a baax te bàyyi bëgg lu yomb ak xaalis bu yomb, ndaxte nag ñaareel xaalis bu yomb daal foo ko gis rek da nga war a xalaat bu baax a baax. Mun na ngay sàkku rek askan wi ñu gën a jël seen responsabilité. Di kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.